Parce que yéen ñëpp suivre ngeen li ñu jógee, mooy investiture élection locale. Investiture yooyu nag, jàngat nañ ci lu bëree bëree bëri bëri, waaye man principal jàngat ma si jàngat mooy li ëpp ci ñun wuutewuñu trop ak ñi ñuy ŋàññi tey ba bëgg leen fi jële. Léeg-léeg sax damay est-ce que ñun yeesuñu ci ñooña? Parce que li fi xew ak li ñu wone lu doy waar la. Ndax ci Pastef rek nga gisee d'abord bi ñuy def suñu investiture interne, ci Pastef rek nga gisee ku ñu tànnul rek mu ne tey ma xaru, tey ma tas réew. Ku ñu tànnul rek mu mel ni àdduna foofu la yem. Te pourtant ñun ñëpp dañu ne woon projet bi moo ñu intéressé. Jëmmu Ousmane Sonko sax amul solo, waaye projet bi moo ñu intéressé. Projet bi changé wul une virgule. Tey la projet bi gën a doon projet. Tëgg nañ ko ba mu dëgër, xam nañ fi mu jëm, te dara changé wul, du ci discours bi, du ci comportement bi, du ci yéene gi ñu am ci réew mi. Mu des nag li jëm ci suñuy jëmm, kenn ku nekk individuellement. Waaye premier enseignement bi mooy xëccoo falu. Xëccoo falu, man maa war a toog, su dul man du keneen. Wane na ni li ñu dese bari na trop, que compréhension bi ñu war a am ci projet bi des na lu bëree bëri bëri bëri. Ku ñu falul nga ne gedd naa, ku ñu falul nga ne banque naa sama yoxo, duma campagne, ku ñu tànnul nga ne dem naa defi liste parallèle. Te boobu jamono yow xam nga ne liste parallèle bi ngay def dafay wàññi doole parti bi, ndax ay xob ngay ut dem sottil ko keneen ku dul parti bi, keneen ku dul coalition bi. Ba pare ne yow yaa ngi ci projet bi ba léegi. Boo jógee ne waaw, élection locale la, nii la mën a demee, waaye buñ ci génnee man présidentielle maa ngi Ousmane Sonko. Bu dee affaiblir nga Ousmane Sonko ci élection locale ba pare, looy dooyee ànd ak moom ci élection présidentielle? Parce que jamono jii lañuy togg li ñuy yóbbu ci élection présidentielle. Waaye li ma ci bëgg a wax rek mooy diggante théorie bi, discours bi ci patriotisme, ci gëm projet bi, ak épreuve bi mu ñëwee. Épreuve mooy toll nañ fu ñu waroon a tànnee suñu ñu war a jiital ci benn élection, ndax élection day doon kese bi mooy suñu première élection locale. Am na lu mu wone lu firndeel ni wutewu ñëw gaa yi trop. Li ma gis ci Pastef sax gisuma ko ci yeneen coalition yi, ndax Pastef rek ngay gis ku ñu ne tànn ñu la rek nga dem woo presse bi, lu la neex nga wax, wala nga dem ci Facebook, lu la neex nga bind. Loolu gisuma ko ci PDS, gisuma ko ci APR, gisuma ko ci réew mi, gisuma ko Pastef rek laa ko gis. Kon loolu njàngat la. Ñaareel bi mooy lu ñaaw lu ñu mën a wax ci politique rek ci anam yu mel nii, ci coalition bi ñu bokk, mun naa ne 95% yi ci Pastef la jóge, ndax ñi daw ak mandat ci Pastef la ñu jóge, ñi kidnappé mandat bi ñu leen di wër ci dëkk bi ci Pastef la jóge, ñi mer dem def liste parallèle ci Pastef la jóge, ñi dem ñu wóolu leen ba def leen mandataire, ñu dem ba ci biir préfecture ba daa di changer liste bi, génne ki ñu defoon tête de liste, bind seen bopp ci tête de liste, ci Pastef la jóge. Waaw, loolu est-ce que bokk na ak ñun la ñëw Sénégalais yi, valeur yi ñuy woote, valeur yi ñu ne moom lañu bëgg a soppee réew mi? Ku mën a def loolu, xam nga ni bis boo ko dénkee keesu état bi mu këpp ko. Ki mën a daw ak mandat parce que jox nañ ko xaalis, ki mën a soppi liste, ki nga xam ne un deux mu ne mer naa, dem naa feneen wala téye naa sama loxo, kooku ëllëg boo ko joxee responsabilité ci réew mi, boo moytul lii ñu doon joytu fii lu ko raw dinañ ko gis. Kon njàngat gi mooy liggéey bi des na lu bëree bëri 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 bëri. Quantité de am nañ ko fi mu toll nii, ñu ngi koy commencé am, waaye qualité gi des na torop. Ñii dinañ ma ne problème formation la, ñeneen dinañ ma ne problème encadrement la, ñenn ñi dinañ ma ne problème mu maturité politique la. Waaye jàpp naa ni Am na loo xam ne bu dee mi ngi ci nit, nga jikkowoo ko, mooñoo ko, am na loo xam ne soxlawoo jàngal, soxlawoo ko la ko jàngal. Njub kenn du ko so a dem ba am 30 ans, 40 ans, 45 ans, 50 ans. Am na loo du luñ lay jàngal. Mën a gëm say principe ba dara du la këf, du alal, du luñ la dikk wala du xoqatal, kooku defe naa weesu na fuñ ko war a nekkee di jàngalaat nit ñi. Donte parti bi war naa continuer di former, donte it nag parti bi formé na lu bëree bëri bëri, wax na lu bëri, parce que première formation mooy yow ki la jiite wala ñi la jiite, lan lañ leen won ak lan lañ leen wax. Te ñun wax nañu, waxaat, wax nañ ci télé, wax nañ ci rajo yi, am nañu jaar-jaar ci réew mi. Kon loolu mooy première formation, parce que première formation mooy par l'exemple, par la pratique et par le modèle. Kon loolu su ngeen gisee ma dooree foofu, dafa fekk ma jàpp ni yéen ñi nekk ci diaspora bi de manière générale, donte yenn jàngoro yi am fii mucc leen ci à 100%, waaye yéen ñi nekk diaspora bi en général da ngeen gën a wone parlu, gën a wone engagement, gën a wone désintéressement, gën a wone, waaye gën a wone compréhension ci projet bi. Kon yéen dañ leen di joxe toujours en exemple. Dama naan bu dee ñu ne ci diaspora bi, ñi nekk biir réew mi noonu lañ ko comprendre woon, waroon nañu mën a am yaakaar ni mbir mi dina gën a yomb, dina gën a gaaw, dina gën a baax. Moo tax ma commencé foofu ne gis nañ seen taxawaay, donte yenn yi dina am ñu yëg ko ci xëccoo wala ci yenn wax yu sew yi, waaye loolu mënul ñàkk ci politique. Mais gëm naa ni eggul benn degré bi ci diaspora bi. Ñu leen di ñaax, di leen soññ ak nu mu métti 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 métti, bu ñu fàtte mukk lan noonu tax a jóg. Dañu tax a jóg dépassé na jëmm Masamba wala Mademba. Li ñu tax a jóg dépassé na man kan mooy toog fan ak kan mooy nekk lan. Li ñu tax a jóg mooy defar réew mi, ak fu ñu munti jaar ba réew mi defaru rek, loolu moo ñu tax a jóg. Kon kenn ku nekk ci ñun nay fàttaliku loolu à tout moment, parce que loolu moo ñuy may ñu mun a jëlale yu bari, fàtte suñu bopp, jiital intérêt général. Te it duñ tere lañu war a liggéey ci réew mi, ñépp xaj nañ ci. Gis ngeen mbokk yi, gis nga réew li koy defar, Sénégal 17 millions lañu. Lay defar Sénégal mooy 17 millions de Sénégalais. Ousmane Sonko mënul defar Sénégal. Dina andi programme, andi xalaat, andi gis-gis, wane ni man mii damay njëkk a nekk modèle, du ma mës a jël xaalisu réew mi, du ma mës a compromettre intérêt réew mi, lii ak lii ak lii. Waaye bu amul une masse critique ñu comprendre loolu, ànd ceeg moom, defe naa du sori. Kon réew li koy defar, suñu dajale woon li Pastef yor yépp tey ci ay militants, suñ ko dajale woon, mënuñu tax mënuñu am li defar réew mi yépp. Sénégalais bu ne da cee war a def loxoom. Lay defar réew it, ñépp mënuñu nekk ci état, waaye soxla nañ ñii nekk ci état, moo xam état central, moo xam état déconcentré, ak bépp responsabilité bu mu mën a nekk. Waaye soxla nañ ñoo xam ne ñii dañuy nekk ci business bi, ñi nekk ci mbay mi, ñi nekk ci càmm gi, ñi nekk, mais ñépp mënuñu daje rek ne tey man dama bëgg a nekk ci état bi. Kon nañu jiital intérêt général. Saa su ne rek ñuy seet lan mooy njëriñu réew mi, lan moo ñuy permettre ci ndimbalu Yàlla projet bi yàgg fu mu war a yegg. Te loolu gis nañ ko ci yéen diaspora bi, yéen diaspora.